Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Kafe gu set te silwiise te neex mooy seen kafe Touba Baxdaad, kafe gii ñi saafi Géejawaay Golf Sud, seen numéro 33 877 03 62. Seen kafe Touba Baxdaad moo leen di may seen Hikmatul Yawmi.
أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان. بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا أبدا، سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي. لقل لساني واحللا منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبدا، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Anta allasi allamta Luqmaana al-xikam faliyahab bil Mustafa xayra shiyam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, waa atib ñëpp ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di beral nuyoo siyaar waa daara Hikmatul Yawmi, xaaj yëpp ak banqaas yi ci aju. Fas yéene di ko yéen ci seen Hikmatul Yawmi bi ñu leen baaxoo andil bis bu nekk ci kàttanul Yàlla ak ndimbalam ak tawfiixam, seen mbokk Seex Saalihu di leen ko defal. Institut Hikmatul Yawmi pour l'éducation et l'enseignement islamique, centre Cheikh Ahmadou Bamba Touba, ñoo leen di may xikma bi. Ku ci bëgg leeral ngir bëgg fee andi sa tuut tànk ñu jàngale la ko alxuraan, yaral la ko ci ak taalibe, nga woote ci 77 633 77 56. Tey ñu fas yéene andil xikma bu amati solo, te mooy wéyale waajal weeru koor. Tey la sunu ñeenteelu bind, numéro 4 bi. Bala ñu ñëw ci xikma bi, ñu fàttali suñu sànce bi ñuy tabax fii ci Touba di ci liggéey Sëñ Touba, te mooy daaray alxuraan ji, te mu doon liggéey bu rëy boo xam ñoo ngi ci tàllal loxo mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yëpp. Ku ci mën a lebal suñu borom tabaraka wa taala, nga lebal ko. Yàlla day ñemewut bor, dafa am fay. Bu xikma bi daanu, danañ joxe numéro yi nga xam ne nii ku ci def sa dara des na la ko defal ci liggéey bi, incha Allah. Mbokk yi, ñëwee léegi yéen fi nu tolloon démb, te mooy Sëñ Tuubaa waxi al imaamul Afi jim nettali ci jullit bu nekk war a farlu ci jéem a xam farata yi ak sunna yi ci jaamu Yàlla gu mu mën di doon. Nee na jaamu Yàlla gu waay mën a def te xamu farata ak sunna yi daal, li dal kii rek moo lay dal, te mooy waxuma la am ci aw yiw, waaye dañ ko ci faf bindal bàkkaar, dañ ko jàppee koo xam dafa mooy suñu borom tabaraka wa taala ngir càggante gim sàgg. Moo tax mu ne wa qaala inna kulla shay'in yaqa'u min saamina taa'ati laysa yanfa'u. Wax nañ ne gépp jaamu Yàlla goo xam ne nii waa ji defee ne ko nii, def ko nam gën a rafetee te xamut lu ci farata lu ci sunna yi, du ko jariñ dara. Kal hajji wal jihaadi wa siyaami wa xayriha kal basli wala itaami. Moo xam jihaad la wala aj wala koor wala joxe wala lu mën di doon daal, asakaak lu mën di doon rek, jaamu Yàlla gu waay def, gis nit ñi di ko def rek muy defandoo ak riirandoo te jàngut lan mooy atte yaak farata yaak sunna ya, nee na du ko jariñ dara. Am na nag yeneen boroomi xam-xam yu wax lu wuuteeg li imaam al-Afi wax, daal di wax ne daal jaamu Yàlla daal bu ko nit ki defee nam na ko ñëpp yi defee, loola doy na ko. Waaw, moo xam jaamu Yàlla gu mën di doon. Waaye Sëriñ Tuubaa sunu yaakaar de moom, ba muy jël position boppam moom nëbbu ko, dafa wax lu leer, dafa wax ne man de wax naa, man Sëriñ Tuubaa de nee naa araam na ci mukallaf mu mën di doon muy def dara te xamul atte ya la ca shariha atte. Nee na képp koo xam ne daal réeree na ay farataam te laaju ko, na ko wóor ne tooñ na boppam te alag na boppam. Waaw, ndax yenn borom xam-xam dañoo wax ne imaam fi li mu wax loolu xuppe la rek, dañoo wax ne xuppe la ak yeete ak ngar ak laabire, loolu la ngir borom ki nga xam ne xamul dara mu jéem a jàngi. Waaye Sëñ Tuubaa moom, wax dëgg Yàlla, ba muy jël ay position dafa wax lu leer moom, te dafa fekki xalaat bi nga xam ne moom la al imaam fi wax daal ne man Sëñ Tuubaa wax naa araam na ci mépp mukallaf, su borom araamal na ci mukallaf mu mën di doon ci li ñu toxalee ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy def dara te xamul la ca shariha atte. Daal di wax ne képp koo xam ne nii day réeree na ay farataam te laaju ko, alag na boppam te tooñ na itam boppam. Waaw, xultu waqad xarama rabbuna ala kulli mukallafin ala ma nuqila fi'lan bi xayri ilmi hukmi shar'i fihi fasan nasu dalilun qat'i. Man kaana jailan bi fardihi wa lam yasal fa nafsahu abada wa zalam.
Kon lii moom lu leer nañ la. Kon képp koo xam ne nii nag ab jullit nga, rawatina ngay tuddoo Sëriñ Tuubaa, doo mën a am aw lay mukk nag ci ñàkk jàng, rawatina jaamu Yàlla gooy def nga war a jiital xam lan mooy farata ya ak lan mooy sunna ya. Ndax mbokk yi, sonn ci say jëf kat, wax dëgg Yàlla, daj ca lu ne ba noppi ñu ne la, waxuma la ñu la ci bindal ay tiyaabo, waaye dañ la caa bindal faf ay bàkkaar. Te la ko waral du dara lu sàggante ga nga sàggan ba xamoo ci dara la ci lislaam atte moo ko waral. Kon loolu jar na nga jàngi, ndax it wax dëgg kenn ku nekk sa mbir ya la yitteel ak sa mbir yu àdduna la ngay naqari naqari naqarim xel, am na ci loo xam ne doo ko def loo kenn, ndax wóoluwoo ci kenn, ndax lu privé la, lu personnel la. Loolu la ñuy wax fardu ay na rek, mooy farata joo xam ne ni kenn ku nekk yaa ko war a defal sa bopp ala kulli haal. Kon nañ góorgóorlu jàng, incha Allahu xikma yii di ñëw danañ ci indi nag dëgg-dëgg lan mooy faratay koor ak sunnay koor ak atay koor. Loolu lépp des na ko andi ngir lii dal ñi nga xam ne dañuy jaamu Yàlla te jànguñ rek, waay mu bañ ñoo dal. Kon ngeen topp ñu. Ñoo ngi fàttaliwaat bu baax a baax chantier bi nga xam ne nii ñoo ngi ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa ngir di ci sàkku ngërëmam, di ci sàkku ngërëmu suñu Borom tabaaraka wa taala, te mooy daara alxuraan ji nga xam moom la ñuy liggéey fii ci Tuubaa, te liggéey ba rëy lool, ñu ci tàllal loxo bokki jullit yëpp ak bokki taalibe yëpp. Ku ci mën a lebal suñu Borom tabaaraka wa taala nga lebal ko ci rek, waaye ku ci bëgg a def dara wala nga bëgg cee xam dara wala nga bëgg cee doon dara, nga woote ci 77 633 77 56, wala nga jaar ci 77 308 19 20. Numéro yi am nañ Orange Money, am nañu Wave ci turu Saliou Cheikh. Xikma nag day tënku, yaa koy tënki ngir jariñoo ci rajo day sekki. Moo tax mën a wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ci buy ba, buy baa lay jariñ. Kon wuy wi ñëw na, gaañi kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi, ñëpp tiim ko, ñii màcc, ñii notere, ñii njambaan ko, ku féete woon naa nit na ngeen seggal ko. In uridu illa al islaaha mastata'tu ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bul fàttee aimé suñu vidéo bu la neexee. Bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi, bul fàttee abonné te nga activé cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dugalati.